Ndeysaan, muy lu am solo oustaz. Xam naa tey danaa gàttal sax xibaar yi ndax jotaay yi nekk suñ kanam ak waxtaan yi.
Waaw waaw
Waaye coowul RTS oustaz, yaa ngi koy gis diggante syndicat yi, syndicat ba fa nekk ak njiitul kër ga.
waaw, maa ngi koy gis. Waaw
Li tax sax ma laaj la loolu mooy ay jamono ci ginnaaw yaa ngi doon dégg ñu lay tudd di tudd RTS.
waaw
Bi nga nekkee bitim réew sax ñu ngi ciy jokkoo ba nga may tooñ boo ñëwee da nga def point de presse. Am itam ñoo xam ne daan nañ la fa seen àjjuma ju jot te gëj nañ la faa seen. Léegi nag xiini mii ni ji bari lool ak demale gi ak fekkale ji. Yow noo jàngatee taxawaay boobu?
waaw, man de ba fii ma toog nii dañ maa waxagut lu tax ñu ne ma sa émission bi du am vendredi.
Waxuñu la lu tax.
Ba fii ma toog nii musuma koo laajit.
Déet, kon lu tax mu dakk?
Looloo ma jaaxal,
Ku ko dakkal?
looloo ma jaaxal.
Déet, mais oustaz lu mu la jaaxal jaaxal yow yaay aji def ji.
Xam nga li may jaaxal mooy su fekkoon damaa ñëw ñu ne ma émission bii nga def li nga ci wax nangam nangam, ni nga ko waxee wala nangam, wala tooñ nga comité, wala sa masala mi daanu nga ci. Waxuñu ma loolu. Damaa ñëw kër gi rek, xam nga jeudi lay enregistré.
Waaw
Mercredi ñu ne ma émission bi nee nañu jeudi du am, xam nga du ñu enregistré jeudi.
waaw waaw.
Ma jàpp ne kon ba jeudi la ñuy enregistré, peut-être sport ma am, peut-être nangam. Ba démb kenn waxuma dara,
Foofu daal lañ la wax daal cay pare, waxaatuñ la dara.
kenn néew ma directeur nee na, wala directeur nangam nee na, wala programme wan daal. Ba fi ma toog nii dara
Dañ la ci daan jox dara.
dara ma ci jox dara. Mais nag dañ ko dakkal.
Loolaat boobaak léegi dañ koo dakkal wala?
Waaw, loolu ñu ma ci doon joxe nag da ngay daw ba son doon caa jot, te it faju soxla.
Déet waay. Aha.
Waaw, ma wax la ko tey
Mais oustaz tam loolu itam lu doy waar la li ngay wax nii de, ndax it nit ñi nee nañ dafa taqaloo woon ak rassemblement bi ànd sàmm jikko yi woote woon.
ak jombul,
Ba nga fa jëlee kàddu ca dimanche ja, defe naa ca semaine booba la yëf yi xew.
waaye nañ ma ko wax ak xanaa
Yow léegi yow noo gisee RTS oustaz?
ma. Waaw, ni ma gisee daal mooy wax dëgg yàlla kër la goo xam ne gi ñun ñëpp a ko war na bokk, ñëpp gis ci seen bopp.
Waaw waaw.
Mu doxe noo xam ne kër goo dugg ña ngi ko taal. Loolu doon yoon. Mais wartu doxee noo xam ne kuñ ci neexut soppi la teg dugal ci frigo ñoom seen yooyu du noonu, te kenn du xam ku la
Waaw, comme yooyu ñu tudde frigo, parce que lim nañ ñu bari te ñooñoot ñu bari namm nañ leen ci écran yi, gisatuñ leen te nee nañ kenn xamut, daanaka ay état de daam rek la ak ay doxalin.
teg. Du lii yoon mooy daa war doon loo xam ne comme dañu ne chaîne nationale la. Man keroog bi may ñëw ca RTS, xam nga ku ñuy wax AKD Abdul Kader Joxaane,
Waaw, Abdou Kader Joxaane, waaw, ndeysaan reene koom-koom.
daanaka sama ñëw foofa li ëpp ci moom la jóge ci waxtaan ba convaincre mu ma ñëw.
Ndeysaan.
Bi ne mën naa ñëw, ma ne sunu directeur rajo woo nañ ma barab sangam nangam, amul problème, comme ñun ñëpp bokk yëfi. Donc suñ melee noonu ba ñu àgg ci ne dañ maa war a taxawal samay émission, man xanaa jàppee ma ko sanction, parce que
Waaw, mais taxawelin wi en réalité oustaz boo ko xoolee mooy loo xam ne amul, àndut ak respect, àndut ak nawloo itam doomu aadama.
looloo tax ma ne cel di dégloo rek.
Parce que koo jëlit di ko liggéeyloo muy def émission nga jékki-jékki rek ne ko enregistrement amul, daal fay jaare dagg lépp te waxoo ko dara, àll ne seen ndaw loolu oustaz ci réew mu normal loolu wërta mën a nekk.
Nun dong nag la demee.
Waaw.
Ba fii ma toog nii nu dog kenn néew ma nangam nga def, may néew ma lu ma def, parce que li ma doon jëlal ci temps xaj na ci man,
Waaw waaw, dëgg la dëgg la dëgg la. Ku ne xam na ne da nga doon dem parce que da ngaa jàpp ne ci liggéeyu lislaam bi la bokk, waaye du loo xamante ne nii tubarkal la.
yàlla xam na ko. Parce que léeg-léeg nga ñëw fa 9 heures, 13 heures ngay enregistré, yàlla xam na ko. Léeg-léeg nga ñëw fa ñu la xaaral ba kii génn nga toog nga dugg, nga toog fa 2 heures de temps. Lu dëgg yu mel noonu bu ñëwee ñun la arrêté, da ngay sujjóot ñaari sujjóot.
Waaw, man kay li ma ciy metti mooy bu fekkee dañ ko bëgg a teg ci parandoo wala ci jàpp nit ki dafa féete barab sàngam ci wàllu politique, loolu buñ ko waxoon ku mel ne man wala ñu wax ko keneen ku mel ne keneen ñu ne waaw, mais ku mel ne yow kenn ku nekk war naa xam ne wax dëgg yàlla bu dee tëdd njaaxaanaay ak fexe ñëpp bokk la ak réew mi parti yëpp bokk la, loolu yaa ngi ciy def sa kéemtalaayal kattan.
Alhamdulilah, jërëjëf. Moom daal man daal bëggoon naa keroog ba ñu ne dañ koy arrêté,
Waaw, ñu wax la lu tax.
buñ ma fekk si witit woo ma, bu ko defee man su ma kii ma xam. Ndax li ëpp ci nit ñi dañoo jàpp ne Discours bi ma def Colobane moom la.
Waaw waaw.
Waa discours boobu du dakk di.
Parce que discours boobu daa war di continuer moom.
Du dakk noonu. Man
Ah, bu dee discours booboo tax discours boobu kon amoo ci looy dellu ginnaaw.
déedéet. Man am mbooloo ma woo. Ñun ñëpp ñu nekk ay jullit. Du dëgg. Taxaw ci barab. Ku ci ne di wax. Nu ñu gis ne war naa wax. Ñu jox ma lu may wax. Li ma gëm lay wax.
Waaw. Te yow li nga gëm mooy mbooloo ma fa dajee dañoo war a ràbbaloo, dajale seen bopp, jàppoo, xool ku mën a yor yi ñu jox ko ko.
Waaw. Jullit yoo xam ne 95% lañ.
Waaw waaw waaw.
95%. Bu ñuy séddee téeméer ñaata la ñu am?
Wallaay wallaay.
Juróom lañ cay bàyyi de.
Waaw, dëgg la de, daanaka ñooy jël lépp.
Ah waaw, su fekkee nag noonu lañ toll ci penc bi. Tëddi na rek. Kon
Est-ce que minante woon nga ak Racine Talla?
mosuma koo gis.
Diirub la nga fa nekk mosoo koo gis.
Lu dul benn yoon bi ñuy joxe suukaru koor di ko jox ustaas yi.
D'accord.
Keroog di gis naa ko, nuyuute nañ, bokk nañ fa taw.
D'accord.
À part ça moom
Mosulaa woo it ne la émission bi nga fi def baax na wala baaxut, mës apprécier yoonam mësu cee nekk.
mukk. Ousmane Sy mu yor programme di wax dëgg yàlla, moom daan wax ne écho yi nii, écho yi naa, toll na fii, toll na faa. Ousmane Sy mu yor programme diine yi moom daana ma wax loolu.
D'accord.
Waaye daal si ma wax dëgg yàlla, benn yoon ba lañ mas a gise, déggante wutuñu wax dëgg yàlla.
Macha Allah, am na solo.
Man nag maa ngi doon sàmmonteeg def ko ci waxtu bi, heure bu jotee buñ taalee 14h30 seetaan ko.
Waaw.
Damay toog sama kër it, bu dara xewee dama leen di woo, émission bi lu tax jàllut, ñu ne ma nangama tax jàllut, parce que man émission boo mën a def heure bi muy jàll damay toog di ko seetaan.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi loolu lépp dama ko doon jural. Léegi nag su fekkee dañ maa sanctionné, damaa taxawoon Colobane ñu sanctionné ñu wax ma ko ba tey.
Waaw. Ah. Waaw, buñ jàppee ne loolu la ñu wax la ko.
Waaw, dégg nga loolu rek la.
Loolu de xam naa nag moom, loolu de xam naa buñ ko defee du lu ñuy wax moom, ndax dana naqaree wax lool, ndax dafa naqaree layal ci réew mi.
Ah, mooy tax ki nga séqal kii bi nga xam mu xam fi nga teg, fi nga koy teg.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye loolu day tax léegi suñu waatul fi nekk nii dana am fu ñuy jaar.
Waaw, tey daan nga fa def émission ci koor gi buñ dogee ba noppi, daan nga leen defal itam àjjuma ju jot émission boobu nga xam ne ñu baree bari RTS kenn du ko seetaan, waaye yow daan nañ la seetaan.
Waaw.
Daan nañ ko seetaan quand même.
En tout cas koor gi weesu émission amut.
Ah waaw waaw waaw.
Te itam wax dëgg yàlla daanaa ci sonn, ndax maa daan soññe, maa daan jël sama courant, ñu ñëw sama kër enregistré, ah yëpp maa ko daan def.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw. Léegi kon man amu ci perte daal wax dëgg yàlla.
Waaw, déedéet déedéet, amoo ko ci, amoo ko ci.
Waaw, mais nag defin bi daal waroon na fee gën a jekk.
Macha allah, macha allah. Dëgg la, dëgg la. Lii itam am na solo ndax leeral la. Olof yi dañuy wax ne maanaam miim du ragal waaye dindi tuuma la. Te itam demaleeg fekke yi bari na lool te ñu bari nangoowuñ ci sa gimiñ. Kàddu yi nga xamante ne moom nga indi ni mu nekk kàddu yi leeral. Te jamono ji RTS moom daa mel ne tamal ñaari boor la, boor bu ne lañ leen di tëggee.
Alhamdulilah.
Employé ci biir ña ngay jàmbat, syndicat yi ña ngay coow, ñëpp a ngay coow. Loolu day tax ñuy sulliwaale yu baree bari yoo xam ne jaaroon na fi.
Lay ndeysaan, te mënoon naa ñàkk nag.
Ah, te mënoon naa ñàkk de. Ah waaw, xam naa bi nga gisee Ismaïla mu ne ci am, mu ne ci affaire yi di wax moom kii nga, parce que moom itam ñun li ñu xam ci moom mooy nit ku sérieux la.
Lay ndeysaan. Waaw, seetaan naa ko ci benn yoon, defe naa ne ci sortie mi am solo yi muy def.
Waaw waaw waaw.
Dëgg yàlla seetaan naa ko ci benn. Muy jàmbat yu bari, te yu ci ëpp yi muy jàmbat daanaka nun la yi ma ci xam.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Parce que moom it nee na at ak nangam a ngi nii yoo xam ne génnul ci télé bi, ndax dafa dem ca syndicat ba rek ñu yóbbu ko ca frigo ba.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen loolu nag.